Man toog naa ak benn xale bu jigéen, événement bu rëy jot, muy gërëm jëkkër bi mu tas, bi mu tàggool. Mu ni moom xam na ni moo am fougue de jeunesse ba yàq sëyam, waaye mënul am góor gu ko gën. Loolu c'est signe de noblesse la boo xam ni wax boobu ba léegi dafa marqué.
Laa ilaaha illallaah, gor piir.
Mu ni booba nag xale laa te aw ma ko ma dalal, ñu bàyyi ma ci sama sago, waaye bu doon tey démb doon tey dootuma ko def. Bés bu ne nga nangul nit ku la takk loo xam ne nanguloo ko ki nga jur ay doom.
Dëgg la.
Parce que am na yu sew yoo doon seet yoo fekk ci moom yoo xam ni mën nga ko muñal la la naqari. Te asgor mantu fi ngay xamee gore mooy ki ñàkk.
Ci yaay.
Ki ñàkk.
Waa, ki ñàkk.
Lu tax?
Waaw, parce que foofu sa deret ak liñ la yare ak li nga xam moom ngay indi. Xam nga am na xale yu fi am ay problème fan yi.
Waaw.
Am na koo xam ne ba ñu ko laajee sumeeku dañ maa lànk, duma sumeeku.
Waaw. Waaw.
Te pourtant xëy na lañ ko proposé bàyyi ko kër yaayam, waaye am na lu ko téye, am na lu ko gand ba nangu koo def.
Déedéet. Waaw. Préparé nañ ko pare, dañ koo préparé. Dañ koo préparé.
Yee ko ni ko boo demee lii dana fa am, waaye bu mu la jaral sa deret.
Wallaay dëgg la.
Waa tey bi wax ji siwee te kenn xamul ce que demain sera fait, te internet dara du ci effacé, rien ne s'efface, lépp ngi ci. Ba keroog ngay am téeméer dañ koy génne. Yàlla nga am doomi buur mbaa doomi président mbaa doomi ministre, ñu ne sa yaay sont passés à la xale yi nañ ko bàyyi xel,
Wallaay wallaay. Gaa yi mën a dagg vidéo.
Baax na.
nañ ko bàyyi xel.
Vaar.
Jigéen boppam vaar a ngi fi, du fi jóg.
Yaay loolooy vaar.
Wallaay du fi jógee.
Waaw, vaar du fi jóg.
Mukk.
Yóbbu la vaar. Ndeysaan.
Waajur yi nañ yar seen doom yi te bàyyi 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 jur doom yi, bàyyi xel ci kër gi. Autorité njaga amatul. Mais man c'est bizarre, paa yi nga xamante ne dañ daan boole ay jabar te du woon matle bu mat.
Waaw.
Te buñ ne bu ñu dee dugg si nga dégg benn tànk ne karaas rek, ñëpp defaraat seen toogaay. Yaay musóoru, kenn ku ne daw wodduwaat, ñii defaraat, ku ne toog, ñu koy xaar bu jógee ñëpp jóg nuyu ko, mu am autorité. Tey nga am lépp te amoo sañ-sañ.
Wallaay dëgg la.
Boo duggee sa kër kenn du la nuyu, ku nekk ak sa bopp.
Cey.
Waaw.
Bu sa doom ñëwee pa ma dugg ca biir néeg ba yor téléphone am, ku ne nekk sa bopp, yow xamatoo lan moo xew sa kër. Il faut que nit ñi, il faut que les gens se ressaisissent, dellusiwaat ci seen responsabilité bi ñu am ci diggante doom ji nga jur, am ci responsabilité te xam ne bu ëllëgee da nga koy rendre compte devant le Tout-Puissant.
Dëgg la.
Te loolu am na solo ñàkk.
Wallaay dëgg la.
Wallaay yaay waxal déwén. Faal.
Jërëjëf. Man daal li may wax mooy waajur yi nañu jël seen responsabilité ba mu mat.
Waxal déwén. Macha allah.
Adja, waajur yi dañoo démissionné ci seen njaboot gi.
Bari na ci.
Dafa mel ni dañoo dàq seen njaboot yi ñu génn.
Ay
Bu fanaanee àll doo ko ko laaj. Bu guddee doo ko woo ni ko foo nekk.
ewa
Bu dee dem du la tàggu. Xam nga kañ? Mooy bu tànk ba dëggee dara ci ngay mën a commencé nag taxaw. Xanaa xamoo ni am na waajur yu bare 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 bari sañ ñoo laaj seen doom ku la ëmbal ak foo jëlee ëmb bi.
aha
Waaw wow. Xam nga lu waral lool? Ñaata yoon la la andil tisi te laajoo ko foo ko jëlee? Portable bi mu la may laajoo ko foo ko jëlee? Dibi yi mu la doon andil guddi laajoo ko foo ko jëlee? Mu andi ëmb nga ni ko laaju nga bëgg koo laaj foo ko jëlee. Dina la wax de, su mu moytuwul doom ji dina la wax sa bopp. Beneen bi moom mooy ji xale yi dañoo ñeme.
Torop
Xoolal, dañoo am fit,
Am fit. Am fit.
dëgër bët
dañoo jërëjëf, dañoo dëgër bët.
Dëgër bët.
Man toxal la xale bu jigéen boo xam ni xam nga ni safar wii kat maam Sidi la dafa am jabar. Yaa ngi commencé TikTok di tànnaas aaw ba
Waaw,
debal gi waa
teg ay teg commencé teg ay son wi ñaareel, commencé di tànnaas
ñaareel. Yooyu la ñuy def.
dëgëral de
ñaareel yee ko yor, ñaareel yee ko yor, ñaareel yee ko yor yu dul jeex.
ci xale
Ah, wala nga gis koo xam ne day am far wi day am jabar muy tànnaas naan aawa xale,
waaw.
aawa xale, aawa xale, aawa xale pour lan?
Baax na.
C'est-à-dire que tànnaas yooyu ñu tàmmalee tànnaas te demaguñu si néegu sëy moo leen yóbbee lu ne.
Dëgg la.
Te ñoom defee nañu ni xale yi erreur bu rëy lañu nekk te parents yi dimbali wuñ leen.
Dëgg la.
Mooy defe nañ kenn ku nekk tey ku ci génn sa néeg ndey dem ñu wutal la appartement pour moom sa liggéeyu ndey fa la tàmbalee.
Waa kay travail de maman.
Pour ñoom sa ñàkk bootaay moo ngi tàmbalee ci bi nga génnee sa néeg ndey dem góor wutal la appartement.
Waaw
Ba pare nga koy imposer parfois mu ñëw fanaan fi, mais ki la ko wutal da koo man.
ewa
Mais sa ndey bu dëkkee Dakar gii, yow nga dëkk Dakar gii, sa ndey ñeme laa bàyyi nga génn ci
Waaw
ah
këram ndax dafa xat wala majeur nga dem wut sa appartement, jaratul muy lijjanti koy fanaanal, jaru ko de.
waaw, déedéet jarut ko.
wala waa mais ma da ngay ne ci région yi sax gis ku ñëw Dakar gi
Mais
Man ni la
te sa yaay xamul foo nekk.
yaay xale yi dañuy dëkk Tëngéej gii mbaa Géejawaay gii di liggéeyee VDN bii ut si appartement Nord Foire. Dëgg la wala du dëgg?
Nord Foire, Ouest Foire, Maris, Almadies Point E.
Te war a xëy Tëngéej gi fanaan Tëngéej.
Xoolal, xale yi am nañu quartier yoo xam ne biir Dakar pour ñoom te yoruñu dërëm nag. Li ma metti, dërëm yoruñu ko, waaye am na quartier yoo xam ne duñu fa wut mukk appartement.
Njaga, nit a ngi xëyee Thiès liggéey si Dakar ñibbi.
Liggéey si.
Bari na.
Yow biir banlieue bii nga ne dafa sori.
Nga ne dafa sori. Ñaareel ba mooy da ngay dëkk parcelle.
Damay wut néeg.
Da ngay dëkk parcelle, sa ndey dëkk parcelle, say mag dëkk parcelle. Kër ga ku fa génn appartement parcelle nga koy wut. Yow nga génn parcelle dem Nord Foire wala Maris di jaay catégorie.
Te amoo jëkkër.
Te amoo jëkkër.
Man boo amee jëkkër garaawul.
Te non, boo ki am jëkkër waxuma ko. Te amoo jëkkër, xam nga la léegi kan nga tasanteel ba mu jox la avance caution 3 mois, kan nga tasanteel? Ku la koy fayal?
Ku yor lu bugg dara rek.
Eh, ku la koy fayal? Lan fay lekk? Ku la koy jox? Bu dee ñi am salaire, jigéen ñi am salaire te salaire ya matale ko sax defuñu ko. Yow liggéeyoo dara, jant bi du la tim mukk.
Doo génn bëccëg.
Doo génn bëccëg, guddi rek ngay génn.
Am na ñoo xam ne duñ génn.
Njaga, ma yee la.
Demal.
Bari na góor gu yor jabar, tabaxal ko résidence boo xam benn kër rek la, fekk ko tekkiwul dara, mu wutal ko appartement di ko fay, di ko fa fekk, di ko jox dépense, di fay courant, ndox, nobu ko paas naa la bëgg ka mu respecté maa ngi mu teg fee, fexe ba takk ko ci farata Yàlla suna Muhammad, juróom moom ay njaboot yor leen di def li ko war. Yow nag boo wàccee sa bopp dem ba foofu, mbaa nga naagu defe ne kam fa bàyyi ñëw jël sama man mii daa mënul wala matalewul, nax nga sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Góor ñi ku nu wéetal wax loolu la neex.
Baax mooy yéen ku leen moytuwul.
Madame Ndaw nee na bëgg na la, nee na bëgg na la, nee na nee na Adja Ndak bëgg naa ko.
Ku leen moytuwul. Macha Allah. Wallaay, macha Allah.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Macha Allah.
Émission bi yéeg na lool. Dafa am suñu benn sob bu ma tasanteel Thiès, xam naa nag Europe la nekk, mooy Aji Codé Mbaye. Damaa tasanteeg moom ndeysaan, mu am cofeel bu bari gu ma wan ni ma dëkkuma ci dëkk bi, waaye dama am cofeel ci yéen.
Ndeysaan.
Non, dama leen di seetaan, yàq ngeen sama liggéey bépp.
Ndeysaan.
Ndax bala maa génn dama leen di seetaan. Aji Codé, maa ngi lay nuyu.
Wallaay, bari na ci ay morom.
Aminata Dieye sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi koy jaajëfal. Yaay, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Bari na ci ay morom, mais daal li ma mën a wax mooy foo mën a nekk na nga garder sa bopp. Gis nga góor lu mu la offrir ba laaj la sa bopp yëpp na la.
Baax na.
Boo ko tëwee rek, su takkul bu keneen ñëwee takk.
Dëgg la.
Sama borom moom bu dogalee di nga am alxayri, allah kulli haal, boo toogee ne ko fa di nga am jëkkër. Mais fooy sa bopp daal amul mucc. Su tàmbali ga neexee it, mucc ga du neex.
Neex mukk.
Te dans la vie mucc moo am solo, te jigéen boppam la am. Xam leen yéenay kan.
Góor ñi dañuy wax dëgg.
Am na ñoo xam boo leen teniree tête ñu doxaan si la, da ngay gis ñoo xam seen ngoro day ñëw doxaan si la, mu tas ñu dem.
Dëgg, jigéen ñi
Defaat ay weer, mais booy ci loo nekk amoo jëkkër, maa ngi ñëwaat, ñëw dem, dañuy mujj ñëw takk. Parce que lañ fa bàyyi woon muy fulla ak fayda.
dëgg la.
Waaye bari na la góor di offrir li muy utiliser ci yow mënu koo fay. Su yoroon ay milliards du ko jënd. Kon na jigéen xam mooy kan.
Mukk ci àdduna.
Jigéen xam boppam.
Am valeur am.
Xam mooy kan, xam mooy boppam, xam ne jigéen dara
Adja, dafa am, c'est-à-dire que nag nañu bàyyi tas yaakaar yi góor ñi ndax.